Bi mardi la am, dama fay jógee dem marché. Après bi may dëpp, ma gis ko mu jógee ci bâtiment bi di ñëw. Am na benn saret boo xam ne moom moo ma jiitu, mu taxaw di xool saret bi, di ma xool. Ci laa soupçonné waa ji, xam ne kii bu saret bi jàllee ci man la jëm si. Ma dëppaat dem marché bi ma jógee woon, mu waaxu topp ma, ma daw, mu dàq ma. Bi may daw nag ci la ma jam xottu biteel. Bi ma dawee ba ci miir bi sës, dama taxaw risque pour xeex ak moom. Man damaa yemale woon dund ak dee. Après bi may xeex ak moom di yuuxu, man li may daw lépp maa ngi yuuxu pour ku ma wallu. Boobu nag dafa fekk may wuyu téléphone. Sama yaay mi ma doon wuyu, moom moo coupé sama téléphone, woo sama jëkkër ne ko sa jabar ñi ngi koy agressé. Ci la waa koñ bi génn, dajeeg maçon yi ma ñëwoon di ma dimbale. Bi ñuy dikk fekk na waa ji daw. Saret bi ci njëkk bi nga xam ne moo njëkk a yem ci affaire bi, su ko dàqoon dina ko jot, waaye saret bi dàqu ko. Ndax fii nag ku nekk, man du ma ko ci mere de, ndax tey mën na koo xam, ëllëg mu di ma sowe, ëllëg mu mën na ko fekk ray ko te du mujj fenn. Su boobaa pour mon mu sowe ma jëriñu ko lu bari. Kon xañ na looloo tax moom sowe ma mu dem. Maçon yi bi ñu dikkee fekk nañ waa ji dem. Ki njëkkoon a ñëw di ma dimbale si, bi may dimbale si paaka la indaale, waaye fekku ko fi. Après ci lañ may foral sama ndugg mi, ne ma am, ma ne ko man du ma ko jël, ndax du ma dem ñu di ma karaat, jigéen kese laa. Mu ànd ak man génn ba ci silaani, mu jox ma sama siwo. Bi ma dikkee fekk Tàmbayeng muy jaay, ci laa ne ko Tàmbayeng dañ maa agressé. Mu ne ma kan la, ma wan ko sama ginnaaw, mu yuuxu. Ci la waa koñ bi après ñoom ñëpp ñu génn. Bëccëg la, midi, 11h midi. Bi ma ñëwee nag, dem naa hôpital, dem naa gendarmerie, dem naa ci chef de quartier bi, moom laa àndaloon dem ba ci gendarmerie, muy Pa Moussa Faye. Maa ngi koy sant di ko gërëm moom it, ndax su ko neexoon su ma dikkee wax ko rek damay yabal, waaye yabalu ma, dafa ànd ak man tànk ak tànk ba ci gendarmerie. Ñu dem fekkuñu fa commandant ba. Dem naa fa ñaari yoon, ba ko ñetteel fa laa dem expliquer ko, bind plainte contre X pour, ndax man waa ji xam naa ko bu baax, te boo ëllëgee fu ma dajeeg moom it xam naa ko. Xañ na nag ndimbalu Yàlla suñ borom la, ndax def nañ nit lu gën a ndaw lii mu dee. Kon man su ma jotee ci lii, man damay sant Yàlla bu baax. Jotul yóbbu si man dara, damaa gaañ. Waaw, lii daal moo fi xew mardi bii passé.